Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seetaan.
Fi nga xamante ne mooy Coly Faye ci open press am. Coly Faye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah, auzubillah, ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye, yàlla na yàlla suuf woyof si kawam, yàlla xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Di ñaanal suma papa wér ak wérle, bépp mboolem julli mu tëdd suuf ñu lay ñaanal. Ñaanal sama papa wér bu baax. Di nuyu sama boy yi nekk jël bu mel ni Ngora, Pacili, Këll gi, Cheikh Ndiol mi, Alaaji Mori, Alaaji Mori, bàyyi ma kenn, bàyyi maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bagwel di sant ñëpp, may sant waa Thiaré. Man xamuma dul waa Thiaré, man Thiaré laa dëkk. Su ma amee ndam yóbbu ma ko feneen, fii laa ko indi. Man Thiaré rek moo ma ñor, man dul Thiaré Lamsaar diggante bi ñoruma. Man fii laa dëkk, man doomu dëkk bi laa. Dama bëgg autorité yi nekk Thiaré ñu ñëw jàppale ma. Bu ma seetaan, man seen doom laa, ma amee ndam yóbbu ma ko fenn, fii laa ko indi. Lamb ji sama lamb la, mais lamb waa Thiaré la. Thiaré moo soxla, dama koy jëlee incha allah rabbi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu mbëri Thiaré yëpp, bàyyi ma kenn. Ku ma limu rek xamal damaa jum. Di sant suma xarit rek, di ko félicité si victoire am bi mu jógee. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko wax li des si carrière am naa leen doon ay ndami ndam. Waaw, mu dem ba jël roi, bu jëlee ba sonn aañu. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, yàlla ko yàlla suñu borom defar moom ak Siteu. Siteu, waaw, ku ñoom ñaar ku ci jël ba doyal aal sa morom, buñ doyalee alma. Ñu leen maa leen di ñaanal loolu, yàlla na yàlla suñu borom fay seen xol. Ñaa ñooñu samay nit lan, samay nit lan. Ku ne am nga xarit, mais ñooñu samay xarit lan. Man xam naa man fi mu toll si man. Ma leen di ñaanal jàmm bu baax, ama seen fay. Di sant Thiaré gépp, booy yi may àndal ñëpp, bàyyi ma kenn. Bépp mbër ma jàppale contact, maa lay sant di la gërëm. Ku ma bokkal si côté papa, ku ma bokkal si côté yaay, maa ngi sant ñëpp, bàyyi ma kenn. Di sant suma waa dëkk yaay, waa Waalo, waa Cambérène, bàyyi ma kenn. Sant waa Jaxaaw Siin, maa ngi woo ñëpp, woo Île Saloum bi, Île Saloum bi yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw.
Jërëjëf Coly Faye, kaddu yi am na solo, sant nga ñëpp. Dañoo dégg Pape Ndoye de ci ay kaddu, Coly Faye dafa mel ne ku ma nawloo wut ci combat bi. Gis nañu nag ci li nga xamante ne mooy say combat yu bari da nga doon réservé wu, duñ la gis ci lu bari. Mais ñu gis ci sa combat bi nii bari nga li nga xamante ne gis nañ la ci nga ànd ak Reug Reug ci ay entraînement ci yeneen ak yeneen. Lan moo waral loolu? Lan moo tax nga combat bi maanaam tegoo ko fenn daal combat bi nii?
Avant tout, balaa may wax loolu, damay sant suma papa. Kii sama papa la, dama koy sant bu baax, ndax moom sama papa la woon. Gis nañ ñu bu ñu amee bés ni mu ciy taxawee, te fi mu taxawee fa la war a taxawee. Yaa ngi dégg? Lu ne da koy dégg, am na njaboot. Yaa ngi am na doom, lu ne da koy dégg ngir ñun. Mais ñun loolu muy dégg noonu, loolu muy dégg noonu, loolu ñun concerné ñu. Man waxam ñun, waxam ñun, kàddoom moo ñor. Ku ne sa réew ngay waxal. Barki maam Cheikh Fall, bu ñu amaatoon ñaar ñu mel ni duñu wax dara. Barki alxuraan, kii mën na fukk, mën na téeméer. Ñu koy ñaanal yàlla ko fi yàlla bàyyi, saxal ko fi. Kii suñu papa la, gis nañ li muy xeexal, couleur dëggam rek moo ko ñor. Waaw, mu jigee si loolu may tontu sa question nga ni.
Nee na combat bi dafa mel ni da nga koo oyofal. Gis nañu ay jamono Coly Faye bu amee combat day réservé wu pour nit jot ci moom sax day xaw a jafe, mais combat bi da ngaa fës fu ñu tourné gis Coly Faye 2 ci entraînement yi, ci stade yi, fu ne.
Comme fan ak fan lañ ma gis, ci soirée yi wala ci boîte yi?
Nee na ñëw nga ànd ak ki nga xamante ne mooy ci combat Reug Reug, mais gis na la ci biir stade bi.
Waaw.
Ñu tëriwaat mu ne gis nañu tamit jamono ji sortie yi nga def tout le temps, waa open press bi yëpp, signature yëpp daal gis nañu daal ci ginnaaw rek nga ànd ak moom.
Ak open press bi, open press bi ak signature yi. Waaw.
Da nga am combat bu toll ne Pape Ndoye.
Waaw, yow loolu lépp du dara.
Sëñ bi, loolu amul problème, dañ koy daan si kàttan, dañ koy daan. Naka gis fépp.
Mu gis maag ma fanaan ak man nag, yooyu yëpp amul solo. Su am solo moom na lijjanti moom li muy liggéey. Démb dégg naa ko si biir waxam, ngeen wax ko ni ko cadre mobilisé, mu ni moom yorul ay agresseur. Gis nga nit booy wax sa moroom julit da ngay wax si lu moom loo xam ne wax ju rafet lay doon. Fii ñu fi taxaw ñëpp ay doomu jàmbur lan. Barki maam Seere Fall, ñu soxla ñu alalu jàmbur, soxla ñu dërëmu jàmbur.
Ci caare du yàq.
Yaa ngi dégg, ñu soxla ñu dërëmu jàmbur, ñun liggéey lañ gëm. Barki alxuraan, ki ci ki gën a nekk xale ba ki gën a nekk mag, bu demee mënatul am, géej la jëm. Géej mooy société bu dul jeex mukk. Ñun soxla ñu alalu jàmbur, ñun duñ jël. Ma koy ñaan baat boobu naka delloo fi mu ko jóge woon. Fi agresseur amu fi. Fii xale bi fi gis tiset bi muy defar, tiset bi gën a ndaw 15 000 lay doon. Te ba pare day boole si loué oto bu ndaw 20 000, ba pare bu demee jënd ticket loge.
Man ay supporter noble lan yor ñun. Ñun duñ tooñ, duñ soxla alal jàmbur. Je suis fier à Thiaroye waa ñun Thiaroye leen dëkk. Ñu ragaluñ dara, soxlawuñ dërëmu nit.
Mais tontu ko ci question bi lim la wax.
Mu ni
Ci li nga xamante ne da nga mel ne combat bi joxoo ko dayoo, respecté woo ko moom.
loolu dimanche lay leer, jox naa ko doy wala jox ma ko doy, loolu dimanche lay leer. Maa koy ñaanal yàlla yokk suñu borom may wér ak wér la lamb ji samedi fa laa koy tontoo.
Mais Coly Faye, xam nga défense yi nga war a bëre Pape Ndoye.
Man bëre ma revanche, Pam Doy laay bëreel.
Daa min caaroy de.
Man bëre ma revanche, Pam Doy laay bëreel.
Nee na dugg na fi deux fois.
Waaw, bi mooy troisième bi te day wàññeeku incha allah.
Waaw, bi mooy troisième.
Day wàññeeku incha allah. Fii Thiaroye la.
Ah,
Fii Thiaroye la.
Coly Faye mañ doon gis bu ñëwee samp jaaga xeex ak yow, attaqué koñe la, jàpp la, daan la. Est-ce que dañ koy gis ci combat bi?
Seen leen lépp. Lépp bul bàyyi dara.
Ah
Damaa dëddu. 4 mois xaw ma 5 mois laa dëddu. Dëbb cin. Tey di lu ñu tàng jër sama gàlle tey laa fay soog a ñëw.
ah,
Kon laa ma ñu kon damaa jaral. Ma ànd ak kii laa àndal, yonent yàlla entraînement mii laa àndal.
yaa ngi yàlla.
Kii mooy Seydina Omar. Yonent yàlla entraînement ngi nii. Kuy bëgg entraînement ba si moom da ngay freiné naaj. 4 mois damaa lël. May entraîné di dal di récupérer di lekk ba suur di naan ba mandi.
Ma wax la leen nag, 4 mois ngi nii, 4 mois
May sant yaayam bu baax. Yaayam ma koy sant bu baax.
Waaw waaw.
doomu ndeyam la àndal. Kii Reug Reug ak Coly Faye samedi ak dimanche la benn bis doxu ci. Mois yi am yëpp Reug Reug doon bëre yëpp ñoo ànd mook doomu ndeyam.
Kon li Pape Ndoye di wax Coly Faye daa daw laa ko dem jàmm gën.
Non, loolu duñ ko ci tontu. Li ñuy wax rek, caare gépp, jeunes yi caare gi ni ñu mobilisé ci combat Reug Reug bi passé, nu ko raw laa bëgg ñu mobiliser ko, yëngal ci suuf, ñu yëngal ci kaw, ñu daan ñibbi.
Ah,
Ñu sant yaayam bu baax. Reug Reug may sant yaayam bu baax. Di ko wax gis nañ depuis làmb ji moom taxaw léegi moo ñu toggal di sonn si ñun di def lépp moo ko Roxi ak Rama. Yaa ngi dégg, sonn nañ si ñun torop, ñu leen di ñaanal yàlla leen yàlla suñu borom may ñu koy gën di man chaque jour saa su ne. Di sant ñëpp, sant suma jabar, sumay goro, sumay mag, sumay rak, sumay xarit, bàyyi ma kenn. Ku ma limul xam ne maa juum. Coly Faye numéro 1, Modou Faye, Matar Faye, bàyyi ma kenn. Di sant famille Faleen gépp, famille Ñangeen gépp, famille Ñongeen gépp, bàyyi ma kenn. Ku ma limul xam ne damaa juum. May sant grand Lamine Wade ak confectionneur Thiaroye Géej yëpp, confectionneur yëpp, ku mel ni Ibou Diop ak Paco, Sadio Mané, Baye Tafa, Pam Ngom, Omar Seck, Taïr Anne. Gis naa li ma taxaw nga li booy sol yëpp ñoo ma ko jox.
mais ñetti sëriñ yi wax da ko indi si làmb ji, ñetti sëriñ yi indi si làmb ji.
Ñetti série pour lan la?
Ah, nee ñaari ponkal yi la dar. Ma ko kan ak kan?
Mu ni bëriwul ak ñooñu, man ak moom ñooy bëri na.
Mun ma ñaari ponkal yi ko dar. Man ko kan ak kan? Mun ma Siteu ak Reug Reug bu ma paree si sax ma jëm.
Man ak moom ñooy bëri na yem ci man te fii lay yem. May sant Père Alla bu baax suma coach, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm. Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal baax yàlla suñu borom may wér ak wérle, yàlla suñu borom defal jàmm. Père Alla suñu papa ñu ngi koy ñaanal bu baax waaw.
Mais Coly Faye, ba léegi ñëw ko ci Pape Ndoye de, ci décision yi nga xam ne Pape Ndoye jël na ko ci combat bi.
Waaw.
Gis nga combat Pape Ndoye yëpp yi fi am nu mu demee. Pape Ndoye day xeex, day bëre. Est-ce que Coly Faye mañ doon gis ci ay combat ñëw attaqué xeex ak yow, jàpp la, daan la, parce que da ngaa bëre ak général am combat bi nu mu demee mu metti lool. Est-ce que Coly Faye mën nañu ko xaar ci combat bii ci loolu?
Léegi yow ma delloo la question bi.
Waaw.
Pam Ndoye ak Général ku gën a saf?
Ah, saf.
Non, dama laaj posé question, ma posé la tontu ma rek.
Très bien, ça c'est bon question.
Ah, yow laa la ngay dara xam nga saf na saf.
Non, tontu ma rek. Yow xam nga, mais xam nga lamb nañu wax cadre kii amateur. Nga génn journaliste, ma génn si mbër. Ñu wax cadre amateur. Pam Ndoye ak Général gën a saf?
Ay waay Coly Faye mu ngi posé question.
Non, tontu ma rek. Pam Ndoye Général gën a saf?
Moo gën a tàng fuuf. Te dañ kaa jàpp dëj ka.
Ah, moo gën a tàng.
Noonu la demee nag.
Ok.
Pam Ndoye dama koy jàpp daan ko, je taag sa goñ, je perte pour moom. Ñeenti soxnaam yooyu bu ñëwee damay takk ñaari, kenn ki ma def ko takkoo.
Ah. Eh.
Force.
Dégg li mu.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag pay per view lañ koy seetaan.